مع الأبرار حين أسير.
Képp kuy ku kam bu dikkee war nga ko ci santal Yàlla, def ko bisu mbégte. Na ngeen ko def ne ak tabaski. Néew ma de moo gën tabaski, waaye moo gën tabaski ci yéen. Tax ñu di ko fonk nit ñi fonki tabaski ba di ko tuddee tabaskiwaat. Borom màggal gi daan ne bu ñu koy wax tabaskiwaat kon day daan niru bi daa nañ koy wax turu màggal. Turu màggal woowu nag moo ko njëkk a tudd, moo ko njëkk a tudd yooyu. Mun a itam li dalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay mën na ma ko ci defal. Mënees naa déggee ne xeebu ci lu ci waay mën, nawa ci lu ci waay mën, lu ci waay mën. Loolu la fir wax na ne. Ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk. Ka koy fonk du ñàkk di la mu tiimee ka ko dul fonk ba faaw. Kon nag nañu ko fas yéene fonk bu baax a baax te di ko fonk loo képp ku ne laaj ndigal ak ku ne diglu ci ndigal. Looloo la Serigne Saliou waxoon ngir jublu ci soññee 18 safar, le grand magal de Touba, ak di ko fàttali mboolem mbokki jullit yi, xawatina mbokki taalibe yi. Une seule date, un seul événement, une seule destination. 18 Safar, le grand magal de Touba.
وما.